Salaamaaleykum mbokki Actubuzz TV, salaam di jàmm, waaleykum jëm ci ki nga xam ne instant yaa ngi toog di ñu bàyyi xel. Saa su nekk rek mbégte la ñu am, contentement di leen présenté seen émission bi nga xam ne mooy Buzz du Net. Nee naa nag boo ko déggee, saa su nekk lépp loo xam ne dafay làmboo li nga xam ne mooy net bi, lépp loo xam ne dafa nekk ci biir net bi, dañu ko indi waxtaan ak yéen. Tey nag maam benn chroniqueur boo xam te ni mi ngi liggéey fii ci Actubuzz TV. Moom nag kenn dootu ko présenté fii ci Actubuzz TV, mais aussi kenn dootu ko présenté ci côté lamb, moom la ko gars yi gën a miinee. Mi ngi tudd Abou. Tey dinañ waxtaan ak moom ci lu bëree bëri, ci lépp loo xam ne làmboon na ci biir net bi. Tax loolu ñu bàyyi ko mu nuyoog internet bi Actubuzz. Abou, maa ngi lay siyaar.
Delloo siyaar Paris Pape Faye, jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz. Ah, ñu amati li nga xamante ne mooy mbégte, kontaan bu baax a baax, mais ñu amati mbégte tamit ci ñi nga xamante ne mooy internet yi toog di ñuy seetaan fu ne ci àdduna bi. Ah, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di wax ne dooley doomu adama moom public la, mais doole Actubuzz tamit ñun public bi la. Dañ ne dooley jën ndox la, mais dooley mbooloo mi tamit ñun suñu doole mooy public bi nga xamante ne tey ñooy am seen i këy di ñu suivre, di j'aime suñuy vidéo, xam nga, di kontaan ci liggéey bi ñuy def daal. Lépp lu ñuy def rek ci li nga xamante ni ci côté xibaar ak leneen ak leneen et cetera, yéen rek yéen a ko jar. Moo tax ñu reyante suñu bopp di rey pour le def le tout ngeen am li nga xamante ne mooy information coûte que coûte. Loolu laay nuyoo Pape Faye, bàyyi la nga jàll ci leneen.
Aca Abou, merci beaucoup ci présentation, merci beaucoup ci waxtaan bi, ci kii bi am na solo lool. Alors Abou nag, fi ñu ko dooree dañuy dem tey nag, nee naa la Buzz du Net, yow miin nga ko ci man. Saa su nekk lépp loo xam ni dafay lamboo ci wàllu net bi, dama ko indi tegal ko askan wi, ñu ñi nga xam ni amuñu accès ci yenn sites yi, ñu indi leen ko tegal leen ko. Abou, fi ñu njëkkee nag, kii di Pod. Pod ku ne xam na ko, nekkoon ci Pod et Marichou. Gannaaw boobu benn sortie boo xam te ni def na ko, di am loo xam daf koy wax ci biir sortie bi nag, mi ngi xam le ne ñu ngi koy laaj ne ko diggante moom ak ki nga xam ne mooy soxnaam, ba xam dafa divorcé wala divorcé wul. Moom nag lim ñu xamal mooy loolu du ci war ci wax. Lan nga ñuy wax tey ci loolu, ban analyse?
Waaw, loolu nekk li nga xamante ne mooy vie privée am la.
Waaw.
Des fois que ci yenn, comme ci yenn journalistes yi et cetera, parce que seen liggéey ngeen di def, mais am na ci loo xamante ne ci côté vie nit ki la.
Dëgg la.
Waaw, Pod boo ko invité laaj ko ci côté li nga xamante ne ci côté réalisation bi ak film yi et cetera ak leneen leneen. Mais am na xam ne c'est famille quoi, famille la. Ci côté dundam ak jabaram.
Dëgg la.
Xam nga, loolu man damay jàpp ne concerné wul nit ki quoi, parce que damay seetlu ko ci yenn journalistes yi. Dañuy jàpp ne star bi il faut nga wax benn fayam rek mooy tax nga am buzz, wala il faut nga wax ci loo xamante ne ci moom lii. Loolu c'est pas important ñu di ko laaj ki nga xamante ne mooy Pod. Loolu lu muy dund la quoi. Waaw, mu fa tas ak jabaram wala mu fase ko bañ ko fase. Loolu vie am la, moom la intéressé, loolu moom la occupé quoi. Déjà que nag gars yi ci yenn taskatu xibaar yi, dañuy xool nit ki Waaw, dañuy xool fi nga xamante ne tey doomu aadama dañ ko fa mën a laaj rek loo xamante ne peut-être xaw ma daal lu ñu ciy bëgg daal.
Sama mbokk yi.
Ñu daal dafay laal loolu noonu. Nit ki laaj ko ci li muy ci personnage bi nga invité.
Dëgg la.
Pod mi nga invité, laaj ko ci invitation bi nga invité. Ci film nga koy laaj ak yeneen ak yeneen, mais ko loolu daal.
Abou, tey nee naa tey fi ñu jëm tey maa yow dafa sori lool, ndax tey am nañ plein ay actualité yoo xam te nii bëri na lool sur la toile fii ci, dinañ ko indi fii ci Actubuzz TV. Ba tax Abou, ñu des ci ki nga xam ne mooy Pod. Gannaaw ba temps passé déggoon nañ kii di Momo na Momo mi ngi nekkoon Pod et Marichou. D'ailleurs bokkoon na ci Impact. Moom Pod dañ ko laaj ne ko dañu déggoon ni Momo génnoon na fi nga xam te ni mooy ci Marodi. Moom muy xamle ne ba léegi Pod mi ngi, ba léegi kooku di Momo mi ngi foofu ca Marodi, ba léegi mi ngi fay liggéey. Beneen bi tamit mu am loo xam ne moom Pod daf ko wax, mu ne moom daf koy jaaxal parfois bu ñu gisee yenn acteurs yi wala yenn actrices yi di génn di def sortie naan ñi nga xam ne mooy waa Marodi dañ leen yore xaalis. Moom daf koy jaaxal, ndax moom dem na sax ba salaire am, ki nga xam ne mooy DG bu Marodi daf chaque mois daf koy gën di ko faral di yokk di yokk yokkal. Loolu la Pod wax, Abou.
Waaye amaana tamit ci li nga xamante ne mooy ñi taxaw di expliquer que ne Marodi da leen di yore li nga xamante ne mooy xaalis, xam nga loolu ay que ci Marodi day am ñoo xamante ne yore xaalis ci comme quelques artistes yi ay sorties di ci wax. Xam na peut-être xëy na artistes yi ñàkk ñu fayda ba ñàkk fayda ba li nga xamante ne mooy Xalifa wala Maas yore leen xaalis te demuñu ci yoon. Yaa ngi comprendre? Ci comme li ma expliqué rek, acteur film sans film bu nekk rek ak personnage bi muy soxla.
Dëgg la.
Bu fekkee Impact dafa soxla personnage u kii Momo. Am na peut-être droit. Bu fekkee ci côté xaalis la, ñoom dañuy liggéey, ñu di leen fay.
Contrat la rek.
Waaw, contrat rek, ñu dem joxe foofu seen doole tamit, wala ñu wane ci seen bopp tamit foofu. Waaw, man daal loolu laa ci gis, gisuma ci daal benn loo xamante ne daal am na benn inconvénient bu ci am wala loo xamante ne lu ñaaw la daal. Côté job job la quoi. Côté xarit xarit la. Momo ak Pod ay gars lañu, mais ci côté business business la, moom moo day business, Pod day business.
Dëgg la.
Waaw, ku am sa kër ngay yóbbu. Waaw, loolu laa ci gis quoi.
Ab ba tax ñu des ci wàllum théâtre, ku ne xam ne kii di Awa Ba di ànd ak ki nga xam ne mooy Ñànku. Alors Awa Ba gëjoon nañu koo dégg ci lu bëree bëri. Mu def benn sortie ci benn site internet, moom di xamle ne jaar-jaar yi nga xam ni moom am na ko, dund na ko ci côté milieu bi nga xam ne moom la nekk, muy milieu théâtral. Dem na sax bay wax ne moom am na benn programme boo xam ne daf ko demoon moom Awa Ba. Bi mu demee ci programme bi nag, ñibbi si këram, yaayam dana ko kër gi doo fanaan. D'ailleurs dafa mujj a jël benn sër bu mu woddoo woon, laal ko ci suuf, tëdd fa la mujj a fanaan ba taw bi taw ci kawam. Alors yow, lan nga ñu mën a wax tey ci loolu?
Waaw, loolu mooy wane ne àdduna ci lépp loo sonn rek doo am njëriñam.
Dëgg la.
Awa Ba di ko wax chapeau quoi. Moom di ko wax mention spéciale ci côté artistique, ci côté kii. Awa Ba nag xam naa ko nag bu yàgg parce que depuis ay kii jamono ñoom Demba ak ñeneen ñoom kii seen groupe yi ñu doon def, groupe théâtre ay Daaray Dunia et cetera, affaire yooyu noonu. Dama naan seen prestation yi ñu doon def ci sur scène boobu, parce que boo xoolee milieu bi nga xamante ne mooy ci côté Bagdad Guédiawaye bi, Demba, ku ci mel ne Demba bokk na ci ku boo lu xar tànkam dëgg ci côté artistique, ci côté théâtre foofu, xam nga moom ak Cheikh Sarr. Moom ak Cheikh Sarr bi nga xamante Waaw, Cheikh Sarr bu Guédiawaye bokk na ci ñoo xamante ne tey ñu gën a yee ndaw ñi ci côté culture.
Sarr bu Guédiawaye.
Moom parce que Demba bu ñu amoon ku mel ne moom, bu ñu amoon yeneen ñettam rek biir ba Guédiawaye ci banlieue bi, gis naa ne lu bari dina changé parce que ñëw nañ ak méthode, ñëw nañ ak changement yu bees, ñëw changé tamit li nga xamante ci côté artistique. Parce que Awa Ba man ci Demba laa ko xamee woon. Jaloon ñëw tout le temps ay répétition théâtre, ay école Babacar Sy bu misaan ay Fasco Awa Ba moo gis mu yéeg prestation sur scène. Mais am nga daal mun dafa xëy na dafa bëggoon te bëgg dara te amoo passion bi doo dara du la fa fekk. Am na boo bëggee dara ba pare, Da ngay toog xaar loolu lépp fekk la fa.
Dëgg naa.
Am na dara dara xëyul rek neex, dara dara xëyul yomb. Tey dem na ba lépp da koy répété waat di ko expliqué. Amaana même bu lépp changé wul à 100 %, mais 200 am na loo xamante ne tey 50 % yi changé wu na ci. Yaa ngi comprendre? Kon boobu mu wane ne que ni moom man fi mu jàpp daal foofu la. Àdduna daal milieu boo ci nekkee, bul yëg succès, bul fàtte lu la fal. Deuxième bi, bul wor.
Dëgg la.
Waaw, nit ku dul wor daal ci lépp loo ne ci àdduna Yàlla di ci yàgg.
Ah, foofu sax laay ñëw yow parce que Awa Ba d'après ci interview boobu mënuñu wax lépp lépp interview, mais li ci gën a am solo, ci gën a tendance la ñuy wax bo li nga xam ne moo gën a nekk moom la gars yi di gën a bàyyi xel. Moom Awa Ba mi ngi doon wax naan lii di benn producteur bu mag daf ko mos a yàgg na ay at ci ginnaaw. Producteur bi daf ko mos a woo, daf ko mos a am ku mu woo ne ko dama bëggoon a signer contrat ak Awa Ba, loo mën a wax ci moom. Nee na kooku noonu xaritam la, daal koy wax ne ko Awa Ba waajuram góor dafa génn àdduna, moment yi talul li nga xam ne mooy wàllum ay série ak yooyu. Alors moom nee na loolu ci boobu yëg ko woon. Mais bi jamono di dox ak léegi, bi mu ko yëgee léegi yàggul. Ni mu ko yëgee mooy producteur boobu moo ko woo ci labelam, ñu toog di waxtaan. Mu ne ko yow de ay jamono ci ginnaaw soxla woon naa la bëgg liggéey ak yow, mais diw de moom wax ne ma carrément sa waajuru góor dafa génn àdduna, moo taxoon mu taloo woon nekk ci li nga xam te ni mooy milieu showbiz bi.
Waaye ku nekk ak sa gis-gis rek. Est-ce que peut-être xëy na moment boobu waajuram bu góor génn na àdduna?
Non, moom mi ngi xam ne ci période boobu moom mi ngi xam ne moom ci période boobu noonu waajuram bu góor génn àdduna, mi ngi doon dund.
Ah ok, loolu soxor Waaw, loolu iñaan la.
Aw ba loolu. Waaw.
Loolu ki def loolu dafa soxor.
Waaw.
Maanaam iñaan la, bañ a yéene doomu adama bi. Mais ala kulli aali, xoolal àdduna. Ci boo nekkee ci mbir, da nga gëm sa bopp.
Surtout.
Wóolu Yàlla suñu borom. Dénk ko sa bopp. Lépp loo xamante ni soobu nga ci, di ci jot incha Allah rabbi. Gëm-gëm ba mu demee na jàpp ne loolu du wërsëgam. Nit ki doxul diggante moom waa ji de. Yàlla moo ne loolu du wërsëg Awa Ba. Bu si wërsëgam nekkoon da koy lekk ba jàllale ko. Mais du wërsëgam. Te teewul mu ngi liggéey ak yeneen producteur.
Surtout.
Mu ngi gagné ci vie am. Mu ngi dimbali, peut-être sax mu ngi am nit ñi muy dimbali ci loo xamante ne nit yëgul.
Dëgg la.
Kon déjà kon na fàtte loolu tey ko à côté. Xam noonu bu fa jaar la. Bu mu ko jàppal dara. Du wërsëgam. Waaw, loolu kese la.
Alors ñu génn un peu ci wàllum théâtre, génn ci wàllum téléfilm yu ni mel. Ñu dem ci ki nga xam ne mooy Oustaz Modou Fall. Gannaaw ba li nga xam ni mooy semaine passée da doon tudd doomam. D'ailleurs sax defoon nañ ci benn buzz du net, lu bëree bëri amoon na fa. Alors moom mu def benn sortie barki démb, mu def benn sortie. Ñu koy xamle ne ko lan moo tax nga nekk Oustaz, sa soxna di ngénte dem salon di poudre ak yooyu. Moom muy xamle ne carrément moom soxnaam la, du soxna kenn. Soxnaam la, te loolu bugg ci wax lu bëree bëri. Ndax nekkul ne soxnaam, nekkul ne moom carrément que ne dafay yëngu ci diine gi rek, soxnaam amul droit dem ci salon ak yooyu. Waaye nee na dina def le tout pour que li nga xam ne mooy soxnaam di muur ak yooyu.
Sénégalais dañoo yabaate rek, di baax di wax rek. Loolu xam nga des fois am na loo xamante ne ni yabaate la quoi. Oustaz Modou Fall yor soxnaam, mais lan moo tax dem salon?
Mais est-ce que war na ba pare?
Dara newu ci.
Mais Abou, nga baal ma, mais nga baal ma, ah. Du ñun ñoo toog fii di polémique di wax lu mu war lu mu def. Parce que sama gis-gis la man en tant que benn animateur.
Waaw.
Oustaz Modou Fall, ku ko xam moom, xam ne carrément ci wàllum diine gi lépp lu muy fa di wax. Alors bu ñu gisee benn soxnaam di def ay poudre ak yooyu noonu, peut-être dina xaw a jaaxal ñu bëree bëri.
Waaw, léegi ci li nga wax laa lay tontu léegi léegi. Di ci foofu noonu question bi lu yomb corriger la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay jabaram kenn gënu leen rafet ci àdduna.
Dëgg la.
Dañoo taaru woon, dañoo fuddanu, di yokk seen taar.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Di defar ba mu baax, di defar seen i kanam ba mu rafet. Loolu noonu Oustaz Modou Fall li jabaram def, dara newu ci. Sénégalais yi àdduna fii ba fi Sénégal ba fi siiwee, sonn nga. Siiw du jaami borom nag, parce que Youssou Ndour wane na ko. Parce que boo xoolee loolu lépp problème de siiw la rek. Ba ko kenn xamulee, kenn musul polémique jabaram.
Dëgg la.
Jabaram yàgg na am doom dem salon. Kenn musu cee wax. Ba muy sées dem na salon. Yaa ngi dégg? Nañu arrêté loolu. Oustaz Modou Fall.
Mais Oustaz Modou Fall ba woon ak buy du benn de.
Nit la rek comme nit ñëpp de.
Yàlla suñu borom mooy jël xam-xam def ko ci nit. Am nga loo xam ne Oustaz Modou Fall xamu ko.
Dëgg la.
Am na loo xam ne keneen xamu ko, yaa ngi comprendre? Loolu du dara, Sénégalais yi ñooy bëgg des fois comme benn critique nit ki. Suufeel doomu adama bi. Yàlla bu la suufeel, nit mun laa suufeel. Yàlla suufeelu ko. Yàlla koo kaweel.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Nit da ngay nangul Yàlla dogal. Parce que Oustaz Modou Fall que man moom man dama ko bëgg ko ci lépp li muy def quoi. Parce que mu ngi jàngal nit ñi diine. Dañoo fan dafa réew, réewul de, di billaahi diine lay jàngale. Li muy wax lu bari am na loo xam ne man xam naa ko ci côté diine. Nit boo leen jàngal diine. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ki bu nit boo leen koy même nit boo koy yedd sax.
Day mel ni Iran Ndaw de, lu ko neex lay wax.
Waaw, nit non, nit boo koy yedd sax nit bo ci diine kenn du tiital nit. Nit da nga koy wax li nga xamante ne mooy li diine indi. Nga waxtaan ak moom ci côté xel mi. Mais parce que gis naa Oustaz Modou Fall day am nañu am bari na tey ay góor ñoo xam ne amoon nañu ay jabar di sëy ak seen jabar, xamuñu sax nu ñuy sëy ak seen jabar. Am na góor ñu bari xamante ni ñuy sangoo farata à cause que ki nga xamante mooy Oustaz Modou Fall tey tax na bu ñu baree bari jamono ji xam ko. Kon déjà que loolu jàngale bi Yàlla suñu borom la. Même bu ko TFM di fay, am na ci pay bu Yàlla suñu borom. Parce que mu ngi jàngal nit ñi lu baree bare bari. Nañu arrêté fait genre quoi. Waaw.
Alors ba tax na dañuy sax ci Oustaz Modou Fall, d'après que benn affaire boo xam ni daf ko wax, peut-être ñenn ñi rafetlu nañ, peut-être ñenn ñi rafetlu wuñ ko. Muy wax ne carrément que ne xale yu góor yi nañu moytu. Moytu bi mooy bi nga gis xale bu góor boo xam ni dafay dem hôtel, soit mu dem fenn nekk ak ki nga xam ne mooy ki muy bëgganteel. Mu ne jigéen boo ko bàyyee ci kaw lal, yow nga jug di diggante dem diggante ci douche bi, à tout moment jàppal ne mun na laa filmer.
Ah, loolu moom man loolu moom sama xel soriwu ci, mais en tout cas daal li ma wax noonu tamit dëgg la. Xam nga jigéen koo xamante ni daal seekoo leen dara du sa kii. Waxuma sax ay tuumaam du la filmer, lan ngay sekk mu dem ak moom ci hôtel?
Dara nekku ci, dara nekku ci, benn problème, benn problème.
Xam nga Xam nga réew mi daal bu fekkee
dara nekku ci. benn problème. Maa fi nekkal jeunes yi de.
Xam nga réew mi bu fekkoon ku njaaloo ku ne Yàlla saxal la béjjën moom. Am na ñoo xamante ne jamono seen yaram yoo xam naa ne moom der dootuñu ko gisati.
Yow xam naa ne.
Waaw, loolu moom.
Du ma ci débat de.
Loolu maanaam loolu expérience bi mu yokk nit ñi la rek.
Waaw.
Waaw, dëgg la, loolu expérience bi mu yokk nit ki te benn Pape Faye dem iri benn boy ci benn hôtel, bàyyi ko fa naan damay dem si douche sangu, boobu jël téléphone ndànk filmer Pape Faye muy génn si douche bi et cetera.
Mu doon tàmm bakka wala ay moom.
Filmer boppam. Non, yow man xam naa yaa def yooyu. Yow loolu moom.
Ak ñu continuer, ñu continuer ba tey.
Seen saar gi.
Loolu ruube la, garaaw la.
Waaw, loolu expérience bi mu yokk, bi mu yokk seen yi rek.
Waaw.
Waaw, na gars yi gën a bàyyi si loolu xel, surtout ñu siiw ñi.
Waaw.
Voilà. Man moom ab man kenn
Waaye ab nga baal ma, ab xam nga man du ma am sama gel taxaw ci mbedd bi di def yenn yi naka su dul noonu, parce que yaa ngi fi ak auberge ak yooyu.
Voilà, moo tax réew mi yàqu.
De waxuma man de, man taxul may wax de, man je parle pas pour personnel, mais dama ne man nit du am gelam di ko taxaw ci mbedd mi.
Yow mosoo dem auberge.
Ñu jàll ci loolu, loolu ruube la.
Ruube.
Loolu ruube la, du ma jàll.
Mosoo dem auberge. Yéen de barki.
Jërëjëf, Yàlla baax na, jërëjëf.
Yéen hôtel yi seen caméra surveillance capté nañ seen kanam yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla baax na, loolu ruube du ma tontu. Alors ñu génn ci Oustaz Modou Fall, ñu dem nag ci wàllum football abu. Ku ne xam ne nag Sénégal dafa amaat beneen mbir yu doy waar yoo xam ne dafa am solo et puis dafa neex lool. Sénégal qualifié.
Waaw,
mu nekk loo xam ni moom la ñu bëggoon. Di ñaan Sénégal indil ñu coupe du monde bi, ni ñu ko defee woon coupe d'Afrique bi, di ko ñaan ñu indil ñu nga xam ne mooy coupe du monde bi. Alors gannaaw ba loolu abu dafa am ay fee yoo xam dafa amoon. Kii di Pape Abdou Cissé dafa immature.
Ah, dafa immature.
Xam nga dama loolu. Abdou Cissé dafa toog ci vestiaire yi, xam naa ne je pense que ne yaa ngi ko gis noonu. Toog ci vestiaire yor, xam nga kii pipine moom, pipine loo xam xale yi li ñuy kii.
Ah, pipine yooyu xam naa pipette.
Waaw, moom pipette de, pipette mooy yi naan.
Beneen yoroon.
Pipi.
Titin.
Titin daa koy titin. Titin seen waa ne ko titin. Titin la toog nii téye ko nii. Di mel ni kuy nàmp, kuy nàmp. Léegi nag li garaaw mooy, li garaaw ci mbir mi mooy soo xoolee commentaire yu bëri dañoo wax naan est-ce que nekkul jabar ji dafa nekk en état wala du samay wax, waxi commentaire yi la, damay leeral rek.
Parce que bu ñu ma reetaan loo waaye loolu noonu question.
Waaw, mais problème mooy naka nga ñëwee ba ci stade nga war a concentré yor sa nu mu tudd.
Titin.
Titin mel ni ku nekk sa kër.
Waaye loolu man xam nga loolu ma ci polémique bariwut. Yaa ngi comprendre. Loolu ñoom ay star lañ déjà que yooyu du dara, ay seen i feem la rek. Comme ku seex sa tàngal di màcc rek la rek, am nga. Titin mu seex ko noonu, am nga déjà li may wax sànq rek, sama wax ci sànq ji moo fi ñëwaat léegi léegi.
Xel bi xalaat Yàlla na gaañu. Xel bi xalaat.
Yaa ngi comprendre.
Gaañu.
Est-ce que nekkul tamit xam naa ne peut-être Marie-Louise la no moi.
Ak daal ba bëggee dégg dëgg man du ma ci wax ak daal moo tax may la. Xel buy xalaat Yàlla gaañu.
Est-ce que Pape Ciss daa mel ah daa mel ne fer na de xanaa.
Man sama xel mi li muy xalaat lépp.
Pape Ciss fer na de, Marie-Louise feral la Pape Ciss nag waruñu ñëw ba si stade bi seex ay titin quoi di nàmp, ah feral ko, feral ko. Fer na, fer na. Marie-Louise dina ko feral.
Loo ci mënti xam rek.
Marie-Louise dina ko feral, na ko feral nag.
Ngeen baal ñu ñuy suivre parce que ni lay demee, ñun dañuy ruube rek.
Ay Pape Ciss garaawul.
Mais Abou, ba tax ñu des ci ki nga xam ne mooy Pape Abdou Cissé ah.
Gannaaw bi mu duggee ci biir stade bi di football. Alors mu am benn geste boo xam ne dafa ko def, geste bu garaaw. Pape Cissé dafa am benn joueur Équateur boo xam ni dafa am benn genre tension bu amoon. Pape Cissé ñaar ñu moo ko joueur boobu ñu commencé di ba ma xante. Pape Cissé daal di wan joueur bi ne ko ñun am nañ étoile, d'après que yenn analyse yi gars yi def. Mu wan ko maanaam xam nga suñu étoile ñu fi la nekkee. Wan ko ni ko ñun am nañ étoile te yéen am leen étoile étoile. Loolu nag xawoon na marqué Sénégal yi yu bëree bëri.
Lu leen ci loolu, lu leen ci marqué loolu fierté.
Maanaam ni mu ko defee.
Waaw, mais fierté la rek. Kee bu koy jéem a jaay yëfu kii mu ne ko ñun li ngeen war ñun ñu ngi ak moom.
Waaw.
Loolu kese am bañ ko amutoon dañ ko doon jéegaani.
Am nañ étoile.
Yàlla may nañu ko fi ne te bii mondial bi incha Allah day ñëw.
Ñu jeexale nag ak loo xam te ni mooy papay Bamba Dieng. Bamba Dieng nekk fi nga xam ni mooy ci équipe bi. Bamba Dieng, papa ji dafa def benn sortie. Ñu laaj ko ne ko diggante Bamba Dieng ak ki nga xam ni mooy Virginie. Moom li mu xam ne nag mooy xamul kii di Virginie. Virginie su ko gisee, amaana ci télé la ko gisee waaye mosu ko gis bët ak bët.
Waaw, loolu moom dëgg la, peut-être dëgg la. Parce que nee na xamul ki nga xamante mooy Virginie.
Dëgg la.
Kon déjà xamu ko. Te Sénégalais kenn amul lu leen leer que ne Virginie day génn ak Bamba Dieng.
Ak yàgg def buzz loolu.
Waaw, loolu nit ñi peut-être ñoom ku nekk ngi wax nag.
Waxal nañ fi ku ne, waxal.
Waaw, wax nañ fi ku ne.
Ku ne la ñuy waxal.
Déjà que man yooyu ay papa ji nga détaillé yooyu noonu. Papa Bamba Dieng def mooy fulla de, xamul kuy Virginie, xamu ko. Non, mu xamu ko.
Laay dëgg la.
Non, xamu ko sax, xamu ko.
Laay dëgg.
Wala gars yi, ah, Bamba Dieng ba gars yi nga yéene Virginie. Ana ci nekk ci. Xale la jongo mën a car macha Allah. Xale la boo xamante ne yaa ma gën a xam. Voilà, bu fekkee moom pare na pour Bamba Dieng, góor la am droit ko neex. Mais lan mooy problème bi? Bamba Dieng dafa war a nopp Virginie. Ah, Virginie war a nopp Bamba Dieng, man dama xamul lan la quoi.
Loolu nag boo bëggee dégg Abu.
Ah waaw, loolu Commentaire yi jox naa leen loolu.
commentaire yi ciy tontu waaye man du ma tontu.
Bamba Dieng bu waree bëggante ngeen wax ma, dégg ngeen. Bu waree bëggante ngeen bind ko ci commentaire yi. El moo dina leen répondre incha Allah rabbi.
Acca Abu, léegi nag ñu jeexal émission bi nga xam ne mooy Buzz du Net. Lan ngay tàggatoo ak ñuy suivre à travers Actubuzz TV?
Waaw, di wax jërë ngeen jëf mbokk yi toujours, ah, di wax ne tamit, ah, am naa mbégte kontaan bu baax a baax. Lépp lu ñu fi waxtaanee rek, buñ ci waxee li nga xamante ne mooy lu jub la, jàppale Yàlla suñu borom, mais lu ci dëng jàppale doomu adama bi rek moo matewul. Ñun ñoo waxee noonu. Di ñaan ci Sénégal jàmm ak salaam, di ñaan ci réew mi
Bu fàtte nag li nga waxal kii, dégg nga, Pape Cissé.
Non, Pape Cissé dafa nangu Marie Louise garaawul. Marie Louise nag daa jongo may xale car macha Allah.
Aca tàggatoo.
Waaw, ah, di wax réew mi Yàlla si Yàlla def jàmm, def fi tawféex.
Amiin.
Di ñaan fépp tawféex, di ñaanal àdduna bi Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax a baax, ah. Waaw, di nuyu Maguette. Maguette moom fi mu ne nii temps yi moo ñuy jox ay ñoom cere baase, di ñuy jox am nga ay nu mu tuddati mbaxalu Saalum yi am jom lay togg. Waaw, Maguette moom mu ngi fële ca géej waaye Bagdad.
Moo la koy jox.
Képp ku bëgg koo xamante ne nii maanaam bëgg nga lekk li nga xamante ne mooy cere baase ju neex.
May naa May naa la ko.
Wala lekk mbaxalu Saalum bu am lépp.
May naa la ko de.
Ngalax demal Géejawaay, loolu Maguette la ko Yàlla dénk. Loo xam moo fay jaar.
Yëng na démb benn technicien bu Actubuzz TV dafa lekk ngalax, biir bi daaw. Jërëjëf. Merci beaucoup, mbégte nañu amoon contentement président leen seen émission bi nga xam ne mooy Buzz du nekk. Saa su nekk ñaala nag lépp loo xam ne dafay nekk ci biir net bi rek, ñun dañu ko indi di waxtaan ci ak yéen, donc tegal leen ko. Tey nag ma amoon sama chroniqueur muy Abou CFA, xam nañ ko fii ci Actubuzz TV. Tey nag ngeen baal ñu, tey ngeen baal ñu, am nañ ay anniversaire yoo xam ne war nañ koo jàllale, mais ngeen baal ñu rek, temps bi xaju fi, xam naa beneen yoon incha Allah. Képp koo xam ne da ngay anniversaire nag, saa su nekk ni koy waxee, mun nga envoyé sa photo ci WhatsApp bi 77 nga def 829 18 45. Même boo ci wootee aussi di nga ñu jot, di nga jot li nga xam ne mooy commercial bu Actubuzz TV. Mbégte la ñu amoon saa su nekk di nuyu sama doom ji ba Marème mu baax bi, taalibe Sëñ Babacar Sy bi. Yàlla na sa jàmm yàgg sama doom ji. Kontaan naa ci yow bu baax a baax, je suis fier de toi, ton papa est fier de toi. Di bëggee bu baax sama ñaari caméraman yi, Elmo ak Babacar, ah, ak équipe technique bu Actubuzz TV yëpp. Jaa ngeen jëf.